Sénégal di Macky Sall bi muy présenté livre am bi nga xam ne moom la tuddee dëppee Afrique. Ci jamono jooju, ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nga demoon ngeen ba Donald Trump daal di koy recevoir, bi mu naan ko bëgg naa sax nga am terrain de golf ci Sénégal, ci Dakar. Nee na ci la ki nga xam ni moo di ki nga xam ni moo di Absa Faye daal di daje ak ki nga xam ne moo di Marième Faye Sall ak turandoo yi ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu teewal ko fa. Alors soxna Ndak, naka nga jàngatee kàddu yi ki nga xam ni moo di Binta Diallo?
Waa Abdou Khadre, xam nga 24 septembre 2025 bi ñu dëgmal ca New York, le président Macky Sall, l'ancien président de la République, dafa lancé woon cérémonie officielle livre bi mu duppee l'Afrique au cœur. Ci cérémonie bi nag, Abdou Khadre, gisoon nañ fa teewaay yu ñu bëree bëri. Mais moment boobu dafa tombé woon le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekkoon moom itam New York. Officiellement la ko fa yóbbu woon mooy assemblée générale ONU bi. Léegi nag Abdou, xam nga jamono jooju ñu ngi doon dégg ay rumeur que ni le président Macky Sall dafa bëggoon gisante ak le président Bassirou Diomaye, que ñu ni protocole bee taxoon amul, non, que ñu ni dernièrement la amul, mais ñëpp yëgoon nañ ko protocole bi. Loolu yëpp xam nga dégg nga ko fi. Nga déggaatoon fi benn rencontre bu waroon am France. Lu ñuy waxal rek, dañuy dresser benn image ni le président Bassirou Diomaye ak le président de la République, non, le président de la République Bassirou Diomaye et l'ancien président de la République Macky Sall dañu waroon naa gise, mais du antu. Xam nga chaque fois loolu la ñuy wax. Léegi nag Abdou, kan moo wax tey? Binta Diallo. Lu ak luñ ko mënti reprocher déjà, man ak lu ma mënti reprocher Binta ak lu ma mënti demee, xam naa ni journaliste la. Xam naa ni def na ay ati at ci journalisme. Xam naa ni ba ma koy suivre ba léegi, Abdou Khadre, laa la wax temps xale ba nii may toog fii di wax, man musuma gis ñu démentir ko. Musuma gis ñu ni Binta Diallo def na fi diffusion de fausses nouvelles, musul am. Léegi dafa radical, changement de régime am na, moom mu jàpp ni dafa war a nekk journaliste activiste koy li comme li xew ah. Léegi nag ñu gis ko mu toog ak Aïssatou Diop Fall ak Adus Adama Fall ci waxtaan googu ñuy amal ci émission boobu di ngonnal. Moom nag Binta si la def révélation yi ba pare, mu ni li muy wax moom da koo wóor, mi ngi xaar ku ko ci démentir wala ku ko ci yóbbu yoon. Abdou, journaliste bu wax, xam nga ci biir wax ji Aïssatou nee na ko bu Absa bi moom yëguma ko woon, mais bu turandoo bi moom, Abdou, jour boobu fii laa toog parce que ñëpp wax nañ ci, ñu ni ah dafa mel ni le président de la République dafa yónni ca livre ba. Parce que lan lañ wax, gis nañ fa turandoowu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ni moom kat dafa demoon représenté, ñu ni est-ce que demul woon représenté ji ko. Nit ñi wax ko, bind ko, titré ko fii, ñëpp wax ci. Man sax j'avais dit à l'époque nañu vérifier rek ba xam ndax mën na am ni dafa tombé, mën na nekk ni dafa dem jënd livre, mën na nekk ni sax Bassirou yónni wu ko. Peut-être kenn xamul. Donc buñ ko collé ak demu président. Mais nag bu ñu demee, Abdou Khadre, ay mois, septembre la woon, septembre 2025. Ba tey ñu ngi ci lan, janvier 2026. Binta Diallo mën a toog te ñëpp di ko seetaan, mu défier waale parce que dañu leen li may wax bu dul dëgg. Waa léegi nan dem porter ko plainte. Suñ ko demoon porter ji plainte pour diffamation. Wala bu ñu demoon porter ko plainte, ñu ni moom mii wax na lu dul dëgg. Kon Abdou Khadre, ñun ñëpp mën nañ ni ah Binta Diallo mii li mu wax du dëgg. Mais pour le moment yëkkati na kàddu yi depuis bërki démb, Abdou. Démb ngi fi, tey ngi fi. Déggoo fi plainte bu jóg. Déggoo fi ku wax ni dafa diffamé. Te li mu wax ba tey waxaat na ko moom ba tey, campé ci moom, te mi ngi koy fa xoola, da koy bind statut, di koy wax fépp moom. Ci wax ji mu wax. Léegi nag ma ñëw ci Absa mi ñu wax moom moo gisanteeg Marième Faye. Xam nga Abdou, loolu man xamuma parce que je ne détiens pas l'information. Xamuma ci dara, fekkewuma état New York ba. Yëguma dem ba. Binta Diallo ko wax. Binta nag, man dama jàpp ni Binta bu ma nee taxaw sénégalais yépp ni leen ñaar ñii gisante nañ. Ba pare campé ci, mooy am na lu ko ci leer. Xanaa yebuñu ñun sénégalais yi bay génn xibaar bu toll nu ni mel te taxaw défier leen ba pare te dara du ko ci fekk.
Bu fekkee ni daal, ndax man xam nga wóoruma, ndax je ne détiens pas l'information concernant gisante wu Absa ak Mariem, mais ci penc mi la ko waxee, ci penc mi lañ koy waxaatee. Bu dee ni c'est avéré lii Binta Diallo wax, ah kon amaana bàjjana diw day bëgg a am ak nijaayu diw comme nam daan amee ca yeneen i jamono rek, Abdou Khadre.
Mais justement, dañu gis ni à chaque fois bu coowul Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañuy joxañ baaraamu tuuma ki nga xam ni moo nekk la première dame Absa Faye. Moom ba léegi coow li ni mu ci bëri, à chaque fois ñuy dégg turam, patati patata, par-ci par-là. Loolu itam du yee ay soupçons par rapport à l'autre première dame?
Xam nga Abdou, dama fi toogoon bi ñuy dog di fallu, ma ni leen république kenn du ci wujje. Wujje day yem ci biir kër. Entreprise sax kenn du ca wujje laa la wax. Entreprise a gën a ñàkk fayda, Abdou, waxuma la ak république. Wujje dafa am fu muy yem. Borom kër day am fu muy yem. Ñun amuñu ñu naan kii sama borom kër la. Gis nga jour, fàttaliku leen yéen ñëpp nag li may wax, parce que actualité la woon, amoon na fi. Jour ba nga xamante ni pour la première fois madame Absa Faye ànd ak borom këram voyage, dafa defoon benn texte daal di ni: "J'ai eu l'honneur et le plaisir d'accompagner mon bien-aimé." Abdou, je ne sais pas si tu te rappelles de ça. Parce que ñu bëri boobu daawuñu woon bàyyi xel. Absa àndut ak woon borom këram. Ki njëkk a ànd ak le président de la République, c'était madame Marie Khone Faye. Ñu ànd ñoom ñaar. Madame Marie Khone deful woon sax texte moom tamit. Après la ay texte am commencé ñëw. Abdou, lii dama ko topp de A à Z. Jour boobu madame Marie Khone deful woon texte, ànd na ak borom këram, dem na, wane nañ ko mu tàggatoo si la defoon kii woon ba colonne boobu noonu. Premier voyage madame Marie Khone bi mu ànd ak le président de la République. Deuxième voyage le président de la République, mu ànd ak madame Absa Faye. Absa Faye bind Facebook, ñëpp lire ko, mu ni: "J'ai eu l'honneur et le plaisir d'accompagner mon bien-aimé, son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye." Ma dem ca Facebook ba, yemuma fa, ca ñama xam ni jege nañ ko, ma ni leen: "Yéen, ñun république la ñu yor wala?" Te nii laa ko waxee woon. Dama ni: "Est-ce que ñun république la ñu yor? Ay mon bien-aimé lan la cay wut?" Nekk ñu ci ay truc de mon cœur moi aussi, je t'aime moi aussi. Nekkuñu ay truc de voilà li ñuy dund, bonheur bi neex bi et cetera, dañ koy dugal ci république, parce que république dafa sacré. Abdou, république du ay caaxaan. Bi ñu gisee sénégalais yi dem commencé ñi bu njëkk, bon, bàyyi wun ci woon xel. Après nag nga commencé gis nit ñi di commencé di surveiller les écrits de Absa. Madame Absa bi mu fi waxee waxam jooju ba pare, nit ñi coow ci et tout, dafa reculer, àndaat na fekk borom këram bindul. Si la Marie Khone moom tam commencé di bind, Abdou, di bind fu muy dem ni bind na ay nit dem ci Facebook beeg léegi di def ay compte pour madame Marie Khone, ay compte Facebook pour madame Absa Faye.
Mais loolu aussi, loolu mën na jàpp ni Sénégalais ñoom dañuy xëy xëy rek créer benn page Facebook tudde ko nangam. Loolu mën naa bañ a bokk sax ak peut-être gars yi li ñu wax, mais coow li mooy pourquoi toujours le nom de la première dame?
Waaw, mais Abdou Khadre, fa laa jëm, ma ni la. Da nga dem ba da ngay gis ni dañ la naan bu saa yu coow amee, turu madame Absa nga siy dégg. Saa yu wax amee, turu madame Absa nga siy dégg. Lan la ñu def? Xale yi dañuy ñëw, ah yow di kële moom mooy jéggi puso, dem jël image am, dem kole ko, defal ko ay son. Ñu gis rek tout récemment président de la République, premier ministre, madame Khady Diène ak madame bii di madame Marie Khone, lan la ñu wax? Ñu ni moom mooy ku baax ki, moom mooy fédéré, moom mooy kii, loolu la ñuy wax. Mais par contre Absa, sénégalais yi ni ñu koy gisee mooy dañuy jàpp ni waaw, moom depuis mu nekk ak le président Bassirou, dafa nekk di ko yàqal, moom moo koy pousser ay aile, moom moo koy influencer. Loolu la ñenn ñi jàpp. Abdou, loolu nag, à tort ou à raison, am na ñu ko jàpp ba tey. Man xam naa si ñoo xamante ni xoolal mënul dañ seen bopp. Lan la lay wax? Absa moom déedéet, merci, Absa dafa nii, Absa. Après man je me dis: yéen, est-ce que du appréciation boobu rek ngeen am ci moom? Est-ce que du peut-être ni mu xaw a mel? Xam nga damay tooñ sax ñaareel yi, ma ne xam nga ñaareel yi dañoo bëgg ay affaire de man la. Est-ce que du looloo tax ñu koy tudd ci sauce bu ne? Mais malheureusement pour elle, Abdou Khadre, moom dañ koy tudd ci sauce yëpp. Moom madame Absa Faye dañ koy tudd ci lu dul tudd madame Marie Khone. Madame Marie Khone nawleem la, mais dañuy tudd madame Absa ci lu dul tudd madame Marie Khone. Absa dem na fi Touba, ànd ak ay gàngooram, Ñu fay gis ay waykat loo xam ne dañ ko doon bannir ci jamonoy président Macky Sall, ndax loolu Marième Faye bi mu ko fiy def dañ ko doon bañ. Ci kër Soxna Bali Muntaxa la amee woon surtout. Ñu neeti déet, Abdou Khadre, ñu gisati gàmmu Tiwaawan am. Moom ñu gis ay nit bind t-shirt yu ñu def madame Absa Faye. Vous mu ngi leen di souhaiter ay gàmmu mubarak et cetera. Donte ni dëgg la, kër maam El Hadji Malick Sy la yaroo. Donte ni waajuram bu góor moom madame Absa Faye, ñëpp xam nañ ko ci yoonu Tijaan googu noonu, macha Allah, ci liggéey bu rafet ak taxawaay. Mais est-ce que jar naa tax mu dem moom di yóbbu ay teraanga, ñu ciy bind ay madame votre première dame, madame Marie Khone, ak ay sachet yu kenn xamul? Non, c'est trop flagrant, Abdou Khadir, ci première dame boo xamante ni da nga waroon discrète. Ci première dame boo xamante ni, Abdou, xam nga bi ñuy wax waxu fondation, ñun ma dégg ci turam fii laa toog ma ni mënuñoo am ministre de la solidarité, Abdou Khadre, ministre des femmes, de la solidarité, muy madame Dieye, Maïmouna Dieye. Abdou, mënuñu fee am ministre de la santé muy Ibrahima Ba. Abdou, mënuñu fi am ay ministre yoo xamante ni dañoo compétence ci defum ci def ci askan wi. Ñuy am ay première dame yuy am fondation, pour lan la? Statut première dame, mais Pastef mii tey ñoom ñoo ko doon kaas. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii fi nekkoon première.
Maïmouna Ndour Faye récemment yëkkati na ay kàddu mu ne bokk na ci coow li diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ko waral moo di la fondation de la première dame bi nga xam Ousmane Sonko dafa lànk du am.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, en étant dans l'opposition, mi nekkoon secrétaire général Pastef, mais moo wax ñun ñëpp dégg. Moom moo ni woon statut première dame warul am jim réew. Moom moo ko wax di. Moom moo ni wo bi ñuy wax ci affaire servir le Sénégal. Ñoom ñu waroon cee wax muy lorsqu'on disait que servir le Sénégal, waaw, Marième Faye fan la doon jëlee xaalis beeg yooyu. Mais moom il s'est prononcé là-dessus en tant que Pastefien, en tant que secrétaire général du parti même. Waa léegi tey nga am ay soxna ñuy dégg sax, maanaam ñuy dégg rek ci wewu bay nii, ah, say soxna kat fondation la ñu war a taxawal, moo dul yoon, Abdou Khadre. On doit pas se contredire à ce point. Mais fondation pour lan la, Abdou? Fondation bu dee pour dimbali nit la, mais léegi ministère yi ma la fi tuddal ak yeneen, ñoom seen loolu lan la kon? Pourquoi ñoom ñuy am ay portefeuille? Pourquoi ñun ñuy am ay ministères, ñuy amaat yeneen i direction? Bu dee ñoom mënuñu def solidarité bi war, bu dee mënuñu taxaw askan wi, lan moo tax ñu war a jëli ji ay première dame di leen permettre ñuy am ay fondation? Xam nga, quand j'ai entendu madame Maïmouna Ndour Faye dire quelque part que problème bi njëkk ci diggante le président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko mbirum fondation yi la, parce que kenn ci jabar yi moo bëggoon fondation. Lépp Cheikh Bara Ndiaye génn ni la ñaari fondation am na, ma ni wujjee gaa ngay duggati. Déjà ñun on est là en train de se poser des questions ci benn fondation, ñu naan ñu noonoo xaar leen ñaar. Abdou, fondation lan moo war a tax mu war a am? Bon, waxuma ko pour Marième Faye Sall wala servir le Sénégal, d'accord. Marième Faye gis nañ ko tabaski ni mu doon joxee xaalis, gis nañ ko ni mu doon demee ci kër kilifa diine yi, gis nañ ko teraanga yi mu doon def, gis nañ ko nit yu ñu doon yóbbu di faji, Abdou Khadre. Loolu yëpp d'accord, loolu yëpp gis nañ ko fi. Muy doon ko jaarale ci servir le Sénégal. Mais est-ce que am na benn yoon bu ñu taxaw ni xaalis bi Marième Faye di séddale fan la ko jëlee? Est-ce que benn yoon taxaw nañ ni kan mooy financer Marième Faye? Est-ce que benn yoon taxaw nañ ni lii nii muy def, est-ce que dafay laaj audit après? Xaalis bi fan la jóge? Ñu baal ma, mais Abdou, ñëpp xam nañ ni ci fondation yi la ñuy jaar pour def blanchiment d'argent. Abdou, ci fondation ngay jaar nga ni na diw tëgg làmb, pare ne ma ko wala mu mare ne ma ko, mën ma yóbbu fa xaalis bu weex tàll, nekk te damay blanchir xaalis bi. Ci fondation ngay jaar, màggal Tuubaa am, gàmmu am, nga yóbbu xaalis bu dul jeex, ndekete yow yaa ngi blanchir xaalis ba. Ci fondation ngay jaar, ay sénégalais feebar, nga dem yóbbu leen faji ji leen, te fekk yaa ngi blanchir xaalis ba. Blanchissement d'argent bi ci gën a gaaw mooy fondation. Dina lewal xaalis bu lewul, dina ko setal, jaarale ko ci askan wi. Askan wi si jëmmam ñoom ñoo lay protéger, ndax ñoo naan yow kii social rek lay def, ay yow kii ku baax la. Noonu la.
Parce que circuit yooyu moom mooy permettre yow nga mën a atteindre sa objectif à travers li nga xamante ni moo di population bi. Gis nga Abdou, man pour man, chaque femme doit être le premier supporter de son mari. Femme bu mu ci mënti doon, sa borom kër, même bu dee mécanicien la, sa borom kër bu dee maçon la, sa borom kër bu dee chef d'entreprise la, sa borom kër, Abdou, lépp lu mu mënti def ci kaw suuf, yow yaa war a njëkk a nekk ki koy soutenir, ki koy épauler, ki koy jàppale. Yow yaa war a taxaw ci réussite am. Mais taxaw ci réussite am ne signifie pas t'impliquer tamit davantage. Bu dee ci état la, gis nga, pour man première dame danoo war a yem seeni place. Politique loo wun leen, jaxase loo wun leen, rafetaloo wun leen, nañu nekk ñoom ay jeeg yam ci li nga xamante ni moo di seeni diggante ak seen ay borom kër. La ñu war a bu ñu gisee luy ñaaw, ñu rafetal seen diggante ak seeni borom kër. Seeni borom kër bu ñu demee, ñu delloo si seen ay xel. Boo gisee ànd bu rafet, nga ñaw fa. C'est incroyable, pourquoi tout le temps on pointe du doigt Absa? Waaye léegi wu tax Binta Diallo waxul Marie Khone la? Wu tax neewul madame Marie Khone gisante na ak Marième Faye Sall?
Boobu ñoom ñaar.
Wu tax neewuñu woon ni madame Marie Khone moom moo bëggoon fondation? Coow lii ngay dégg ñu naan gise am na, waaw der te lii may wax nii Abdou, ñi ko wax bari na que ni waaw bi frère président Bassirou bi jógee nii di day jàppale Ousmane, day jàppale Bassirou. Nee nañ réunion yi doon am ay madame Absa da ko doon fekkee la ñu wax naan la Cheikh Omar Diagne ci la bokk. Cheikh Omar Diagne mi fi génn di am nu mu doon waxee. Ma ni Cheikh Omar au tout début dafa mel ni gisoon na boppam ci coalition ba, dafa dem ba ca biir gisatut lu mu xam. Mu teel a génn coalition Diomaye président, toog di seetaan. Léegi lan moo tax nit ñi di tudd Cheikh Omar Diagne, ñett ñi, Cheikh Omar Diagne le frère du président ak Absa, naan ay réunion am na faak amu fa woon nag, fekkee nañu kook lii xew na fa, lii la ñu décidé finalement, lii moo am? Mi pourquoi ñu koy tudd? Pourquoi ñu koy tudd? Lii du acharnement kese Abdou, xanaa lii du neex leen rek moo tax ñu koy tudd. Ah, moo tax ma jàpp ni suñu première dame yi, il faut que ñu reculer pour mieux sauter. Ñu xoolaat ñoom, bu dee xamuñu projet bi, ñu dem xool projet bi lan moo ci boole seen borom kër. Ñu xool nan lañ koy jàppale. Sans pour autant ñu fës ci, sans pour autant ñu leen ciy tudd, sans pour autant itam ñu am rivalité au sommet de l'État. Abdou, wujje mën na yem ci biir kër, mais rivalité au sommet de l'État xajuñu ci. Am na fondation, naa am fondation. Dem na Tivaouane, naa dem Touba. Dem na Caañaay ca Goro ya, man naa dem Mbuur ci sunu kër maam. Abdou, yooyu lañ fi doon gis. Ñoom ñaar même seen première sortie, kii Njaga Ñaaw la dem, ka ca topp dem Mbuur. Njaga Ñaaw ak li muy représenté ci le président Bassirou, Mbour ak li muy représenté pour le président Bassirou. Léegi nag Abdou, moo tax ma ni sérieusement jot na ñoom tamit bu leen kenn canaliser wut, ñu canaliser seen bopp. Bu leen kenn waxul ni ah attention, état la kat, seen borom kër dafa jiite, mooy moom mooy papa yi ñépp. Nii ak nii ngeen war a defee, ñoom ñu xam fan ca war a yem. Seeni mbokk dimbali leen. Man pour man nit boo ko bëggee dimbali, Abdou Khadre, da nga koy ñag. Ñag ko bokk na ci nga xamal ko fi mu war a yem, ni mu ko war a defee. Yan suy def sortie nan la war a def. Yu bëri yoo xamante ni mooy ci am, mais waruñu nekk di leen jay. Waruñu nekk itam di xamb ay taal. Wala ñu nekk di leen dugal ci des choses yoo xamante ni ku ko dégg xeebel am ci wala yebel. Xaaruñu ci ñoom lii. Li ñuy xaar daal mooy des femmes présentes pour leur homme te yem ca. Comme moom ñoom nee nañ ay soxna lan, kii moom moo leen takk ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, nanu jël sallallahu alayhi wa sallam, nanu ca yem. Ñun foofu lañ leen di xaar. Ñu toog ca kër ya, gérer seeni doom, gérer seeni borom kër. Lu jëm ci état bi ñu maandu ci, lu jëm ci mbirum parparloo coalition wak na dem jëli ji diw na xëcc diw, ñu maandu si. Ay truc de Mimi sunu bàjjan laak kii mooy doomu Mimeek kii mooy doomu Ayda, ñu arrêté ko. Amuñu woon ay bàjjan, amuñu woon ay yaay ba keroog ñuy nekk ci nguur gi. Nañu doon du nekk seen borom kër, nañ ko continuer. Gis nga Abdou, lii ku leen ko waxul wax leen leneen, wax leen leneen, ay naxee mbaay la. Comme amu leen woon ay bàjjan yu dul bàjjan yi bokk ak seeni waajur yu góor, amu leen woon ay yaay yu dul ñi bokk ak seen waajur yu jigéen, bu leen nangu seen borom kër nekk ba ci gouvernement bi toog ngeen naan diw bàjjanu diw la, mooy bàjjanu diw, moom kay mooy ndey. Déedéet Abdou, sëy sëy comme ñoom dañu leen sant ñu dem sëy, nanu ñàkk seeni sëy. Léegi nag man da rafetlu naa sa borom kër jaxasookat ñëw wax la, nga conseillé ko, waaye conseil boobu na nekk li nga xamante ni moo koy jëriñ. Bu mu nekk moom li muy bëgg, bu muy nekk li koy neex.
Ndax des fois nit day toll foo xamante ni day ñëw wax la pour dégg li mu bëgg dégg. Su boobaa nga ni ko déedéet, dañuy ànd ci dëgg, dëgg gi laa lay wax, mu neex la mu naqari la. Lii gënul ci yow wala nii baaxul. Des fois même nga fàttali li ñuy wax nii, ngeen fàttali ko ko moom, mu xam. Man foofu laa ca ne.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacke ci jàngat bu am solo boobu jëm ci li nga xam ne rek moo di la sortie de Binta Diallo bii rek wax ni Marème Faye Sall jot na gisante ak Absa Faye, la première dame du Sénégal, gisante aussi l'homonyme de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le président Macky Sall. Mu nekk loo xam ne dafay doog a wàcc ci Sénégalais yi comme un couperet. Alors jërëjëf soxna Ndak ci jàngat bu am solo bi jëm ci loolee. Keneen koo xam ni itam daal dinay génn wax, moom député la ci Assemblée nationale.